Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Bari comme ni ñu koy defee nag, chaque événement bu jot wala lépp loo xam ne day nekk actualité, ñun Infos Rewmi dañ ciy dox, dara du leen ci lëcc. Ba tax na nag tey ñi ngi fi nga xamante ne ni moom moo di marché église, ñu fas yéenee waxtaanee ci diggante combat bi dox ci diggante Eumeu Sène ak Modou Lo. Ndax nag soreetu, dimanche la. Ah, fan si Modou Lo yi nag laa fas yéenee waxtaanal pour naka la ñu gisee seen mbër ak combat bi, lan la leen jaral ak lan la jaral seen mbër. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Bu baax a baax.
Naka nga gisee diggante Modou Lo ak Eumeu Sène?
Modou da koy duma, jàngal ko bëree, daan ko. Xam nga bëree woon nañ. Toujours heure bu dajeeg Modou da koy xeeb. Te xarañ ëpp naa xeeb. Parce que mooy meilleur lutteur de si làmb ji. Moo fi dàq xeex, moo fi ëpp fit, moo fi gën a mën a bëree, moo fi dàq bëree. Dajee woon nañ nag, ñu jox ko bonne leçon. Bëreeloo ko ba mu xoox, jàngal ko bëree, jàpp ko, duma ko, daan ko jël bu leer naññi. Xarañ da koo mën. Waaw, man loolu laa gëm.
Mais dañu gis ne Eumeu Sène dafa commencé liggéey, def li nga xam ne moom mooy bataille psychologique, ndax keroog nee na ko ki la juutal maa ko daan. Modou Lo gis boppam. Est-ce que bu jour ba tamit bu ko waxaatee loolu, Modou Lo du gis boppam?
Ah, Eumeu cuune la, cuune la, ragal la, wax rek la am ci làmb ji. Et puis tamit li ko xarañ wax rek laa koy wax. Xam nga na joxe respect, champion la. Ay ki ko fi juutal moom jël, moom jël la, amul juutal. Xam nga làmb ñun xam nañ nu mu demee. Mais Modou Lo ñun gëm nañ ne kenn mënul ko ci arène bi. Barke Seydina Mohamed, guerrier la, jàmbaar la, am na fit. Moo tax benn supporter am ñun Modou mu daanu ak mu daan, loolu moom lay concerné. Ñun bu doon daanu ba 100 yoon keroog lañ koy gën a bëgg.
Mais dafa mel ni Modou Lo nag wàññeeku na de ba ko Balla Gaye daane. Yéen fan si yéen ñëpp da ngeen xaw a wàññi.
Waaw, bu baax a baax, mais xam nga rek ñun xam nañ ku ñu supporté. Modou depuis 2006 muy débuté ba léegi ñun ko ñu ngi ko topp. Tey combat am yëpp man mën naa la ko limal. Barki Seydina Mohamed, kon yàgg nañ koo topp. Jàmbaar la, guerrier la. Bisu defet nag du bisu ndam. Liggéey na li mu war a liggéey, amoon na gëm-gëmu daan Balla. Mais xam nga làmb moom noonu la, 2-0 yi nag day wër bu soobee Yàlla. Làmb ji ku si nekk dafa am sa nattu. Modou Lo dafa am nattu ci Balla. Balla da koo mën. Man supporteru Modou Lo laa, mais barki Seydina Mohamed, Modou Balla da koo mën. Xam nga Eumeu Sène dafa mën Balla. Mais ni Balla amee nattu nag ci Eumeu Sène, noonu la Eumeu Sène amee nattu ci Modou Lo. Comme que moo noonu la Modou Lo tamit amee nattu ci Balla. 100 combat xarañ du tër Balla. Maa la wax lii. Mais Eumeu Sène tamit incha Allah 190 combat mënul tër xarañ loo.
Lay wax Modou Lo?
Waaw, mu ñëw comme ni mu daan ñëwee rek, yebul ñu ñaari yoon nag. Xarañ bul ñu yeb. Barki Seydina Mohamed. Instant bi moom xam nga li ñu lim ñu dal ci Balla doy na sëkk, mais jël bi man dama ko seetaan sama kër keroog bi ñu daanee xarañ, dama palanke, dama xëy ñëwaat sama place comme que damay dugal son, ma jëlaat seen combat bu njëkk ba, seetaanaat ko, seetaanaat bii ne neexul ba neexul. Modou Lo Balla da koo mën, da koo mën quoi, parce que boo gisee ñaari jël yi mu ko daanee yëpp da ngay xam ne kii da koo mën. Mais Modou naa la xamal leen nag, képp kum tollool doole ci làmb ji, tolloog yow taay moo la mën. Ñaar ñi ko daan ñëpp dañ ko ëpp doole, muy Bombardier ak Balla Gaye, dañ ko ëpp doole, dañ koo ñeme. Eumeu Sène nag dafa xof booy bi, ñaar ñi ko ñeme. Eumeu yow laay waxal, boo bëggee daan xarañ da nga ñeme, da nga gaaw, da nga mën a bëree. Te ñaar yëpp Modou Lo moo la ci mën yow. Ñun balaay sunu problème, mais yow moom ñoo la mën. Eumeu yow laay waxal.
Ak diggante Modou Lo ak Eumeu Sène de, yaakaar naa boo ñu ci laajee danañ ci sawar a tontu bu baax a baax a baax, parce que yaakaar naa ne bu ñu wax Modou Lo ñun ñoo tax, parce que ñun ak Modou Lo, yaakaar naa ne ba ma dalee ànd ak Modou Lo mi ngi nekk combat Modou Lo ak Paul Maurice, ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax nag ci préparation combat. Wax dëgg Yàlla ci ay taxawaay yu rafet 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 rafet. Xanaa liñ koy ñaan rek mooy liñ tàmmoon a gis ci moom mystiquement, physiquement, moralement, mentalement yëpp daal. Parce que Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla, ñun dañuy ànd ak Modou Lo, xam nañ Modou Lo bu baax a baax. Ko xam Ameth Ndiaye génération xereñ, xam ni ñu koy xatee comité de l'organisation bu xereñ loo, man ci laa bokk ak Karamba. Ñun biñ demee ba nga xam ne nii amatuñ temps yenn yi ak suñu liggéey bi yaa ko gën a xam, ñu baxee xale yi ñu commencé di doxal. Ndax wax dëgg Yàlla barki de moo Ndiaye ñi ngi teg Charlemagne ci bopp kii bi mu ànd ak booy di doxal lu rafet. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci. Mais en tout cas daal Modou Lo nañ ko wax ne ko temps la laaj combat bi.
Ni mu ko defee woon noonu la ñuy xaaraat ci moom. Du lu ñuy yàkkamte, lu ñuy taf tafee, du dara. Na ko jël temps bëri combat bi, waaw.
Mais dañu gis dafa mel ni Eumeu Sène dafa commencé def li nga xam ne mooy bataille psychologique, parce que keroog gis nañu ëpp kii bi, face à face bi, li ko Eumeu Sène wax rek, Modou Lo dafa commencé gis boppam. Est-ce que tam sujet bu ko waxaatee Modou Lo du gis boppam ba tax mu yàq combat bi?
Waaw, mais xam nga toujours temps combat lamb mooy demee noonu. Li nga ñàkk ci combat, boo ñëwee moom ngay jéem a gañewaat, parce que bu fekkee da nga ñëw bëri ak nit ki premier combat, nga bett, nga perte bataille, ni ñu koy waxee, nga perte communication bi. Deuxième combat boo ñëwee ji ngay jéem a fexe gagné. Bu fekkee da nga perte, ni ñu koy waxee, face à face yi, yenn jàkkaarloo yi ngeen def ak yoon noonu, mu daaneel la ci prochain combat moom ngay préparé. Bu fekkee da nga perte ci bëre bi, prochain combat moom ngay préparé. Bu fekkee da nga perte mystique bi, prochain combat moom ngay préparé. Tout le temps mbër li nga ñàkk ci premier combat bi, bu ngeen amee revanche, moom ngay jéem a xeex pour am ko. Parce que boo seetloo Modou Lo Balla Gaye, boo xoolee aller ba Modou Lo xawoon na ko sonal tuuti ci yenn détails. Boo gisee revanche bi mu ñëwee, Balla Gaye dafa andi loolu yëpp te ñëpp kenn xarutoon ko. Au lieu que Modou Lo andi ko, moom mi nga xam ne moom lañ daanoon pour jël si ko, mais Balla Gaye mi daanoon moom mu ñëw andi at ko. Kon Eumeu Sène bu andee loolu noonu warut a mën a xaar bett kenn, waaw.
Mais bu ngeen di wax Modou Lo ci jour combat pour mu teey, lan ngeen koy wax? Parce que Modou des fois tam day ñëw rek parax paraxee combat bi.
Wax mais bu déggee ma ne la Modou Lo, li ñuy xaar ci moom mooy mu jël temps bëri combat bi. Eumeu Sène, man du ma fan sa Eumeu Sène. Man ñëpp xam nañ ne ñaari mbër la muy Tyson ak Modou Lo. Modou Lo parcelle moo ñu bokk ak yaayam, ay Fatima Lo, ay Ant Lo, ay ñoom ñëpp, Ndiaga Lo, Ibou Lo, ñu nekk ay gaan ak Ibou Ndour mi dem voyage. Wax dëgg Yàlla, ba fii may waxee damay déggante ak magam yeeg yëpp. Mais Eumeu Sène moo duur mbër moo xam ne dañ koy daan ci 5 minutes. Loo ko bëgg-bëgg ak loo ko bañ-bañ, du mbër mu ñuy daan ci 5 minutes. Eumeu Sène du mbër mu ñuy daan ci 5 minutes. Boo ko bëggee daan, da ngay jël sa temps bëre. Loolu la combat bi laaj. Eumeu Sène noonu lañ koy daanee parce que mbëru mbapat la. Eumeu Sène tey jii nii boo koy xool ci booy xam kan koy xoolee Reug Reug. Eumeu Sène moo duur mbër mu ñuy daan ci at firib dib. Déedéet, dafa mën a bëre, dafa ñeme li muy def, dafa xam li muy def, dafa mën li muy def. Ko boo ko bëggee daan, da ngay bëre ak moom. Lim defoon ba daan ko, pour man bu ko bëggee daanaat loolu lay defaat. Peut-être Yàlla may ko lu gën a yomb, mais loolu moo koy daanaat, waaw.
Comme d'habitude rek, waaw, daanaat, jàppaat, dumawaat, bërewaat, daanaat, jëlu xale lañ koy daanaat comme d'habitude rek, incha Allah.
Mais dañu gis ne gan gi dafa taxaw de, parce que nag nee na roi bi moom du ko joxee gum léegi.
Da koo moom. Moomul roi bi.
Lu tax nga ne instant yi moom moo ko moom?
Ku mën yaa moom te ñoo man Eumeu Sène.
Mais dañu gis ne tamit Eumeu Sène mi ngi def li nga xam ne mooy bataille psychologique, parce que dafa xas sa waay rek, sa waay gis boppam. Est-ce que bu jugé bu ko defee noonu, yéen du ngeen ñàkk combat bi?
Loolu de suñ problème. Loolu ay wax la, mais lee ay jëf la. Bu boobaa ay jëf la, du ay wax. Bu fekkee ku mën yaay daan, yal na Yàlla def loolu, ku mën na daan. Bu fekkee mënee tax a daan, ñun dañ koy daan.
Lan ngay ñaanal sa mbër jour combat bi?
Wér ak tal ak fekkee mën nag. Yal na ko Yàlla may ndam. Modou Lo, yal na ko Yàlla may ndam.
Amiin.
Bu dee entraînement rek mooy maye ndam, mooy moom ndam li, ndam rek incha Allah, barki Serigne Bamba.
Waaw, diggante Eumeu Sène ak Modou Lo combat la, di ñaanal Modou Lo comme moom mooy sunu champion, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko ndam lu sedd guy tam dem jiglaayam quoi. Parce que làmb la rek, mais Modou Lo moom la di ñaanal bu baax a baax, ndax mooy sunu mbër, mooy sunu champion, moom la ñuy bëggee daal. Bëgg Yàlla may ko ndam lu sedd guy, ndam lu amul benn laam-laame lañ ko ñaanal.
Mais Mbacke, est-ce que xam nga waa Pikine bi paa dañu taxaw, gan gi dafa ñëw ak doole pour dëggal boppam que ni Modou Lo du ko daanaat?
Mais làmb ji waa Parcelles jël ñu ko, Modou Lo moo ko jëlal boppam au sérieux. Modou Lo moo ko jëlal boppam, moom moo koy bëre. Mais dañ koy ñaanal Yàlla rek, lépp lu ñu wér Yàlla ko ci ndam lu sedd guy ci barke Seexna Bamba Xaadimu Rasuul.
Mais Eumeu Sène dafa commencé def li nga xam ne mooy bataille psychologique, parce que gis nañ keroog face à face bi def ni Modou Lo ki la juutal maa ko daan, Modou Lo mer gis boppam commencé xolu. Est-ce que bu ko waxee jour combat bi, Modou Lo du saax saaxee combat bi?
Non, Modou Lo yëngalu ko. Modou Lo xam nañ ko baax, loolu yëngalu ko. Modou Lo fergee ñeent ko loolu, barke Serigne Touba. Modou Lo rek ci géew, Eumeu Sène lépp lu mu defoon ci jour combat, Modou Lo da ko yàq. Te maa la wax loolu. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu sedd guy, jël bu mu benn werante, jël bu mu benn
Mais est-ce que xam nga yéen bi mooy seen deadline, c'est-à-dire bu fekkente ni Eumeu Sène dafa jël li mu moom delloowaat ko, yéen xale yi da leen di ñime de pour yéegaat remonter, yéen xale yi ci yéen la ñuy jaar.
Même Modou Lo bu jëlee sax roi des arènes, bu jëlee roi des arènes sax, day song xale yu ndaw yi, dootu bëri ak mag, day tëj seen gémmiñ. Modou Lo loolu mébétam, jël roi des arènes pare tëj xale yu jigéen yi, jàpp Ama Baldé, jàpp Sa Thiès, jël Boy Niang, doog a ñëwaat ci Balla Gaye. Loolu mooy yoon.
Balla mooy seen bête noire foofu bu fa dugg.
Non, garaawul. Modou Lo bu jëlee, bu daanee roi des arènes bi, jël Ama Baldé tëj gémmiñam, jël Sa Thiès noppiloo ko, jël Boy Niang noppiloo ko, doo ko song Balla Gaye.
Lan nga koy wax pour mu def ko jour combat bi?
Comme li nga xamee woon rek.
Bëri bu yàgg ba rek, bëri bu mu bëri woon ca Galaba la indal Eumeu Sène. Duñ bëri bi comme bi mu bëri woon Eumeu Sène du ko bëriwaat de. Contre Galaba na mu bëri woon ak ay ñoom Papa Sow, ay ñoom Paul Maurice, boobu bëri lamb ji lañ koy ñaan mu indi ko. Modou Lo, vrai Modou Lo lañ bëgg mu ñëw. Vrai Modou Lo, xarañ Lo lañ bëgg mu ñëw tey.
Yàlla may na.
Amin amin, waaye ci barke Serigne Touba, yàlla na ko Yàlla may dem sedd guy. Waaw, Modou Lo moom champion, di ko ñaan Yàlla may ko ndam rek, ndam lu kawe njortam. Mooy mburu Parcelle. Mooy sunu non fier d'être ñu ñëpp soutien à Modou Lo, ñi ci ginnaaw Modou Lo. Modou Lo ba kere ñuy faatu, ñun Modou Lo lañu am, mooy sunu mooy champion, ndax moom Parcelle mooy sunu gox te Modou Lo Parcelle lay yeewoo. Kon di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Waaw, Modou Lo di ko ñaan Yàlla may ko ndam lu sedd guy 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 guy, te mu gën a fonkaat ay ñim staff bi, gën leen def staff bi, xoolaat staff bi, defaraat staff bi, xool ñi ko di koy yàqal mu dindi ko. Xam nga defaraat daal liggéey, parce que lamb mu mel noonu quoi, lamb day bëri ay feem quoi. Mais nag Modou daal, yal na ko Yàlla may ndam daal, ndam daal lañ koy ñaan lu sedd guy, yal na ko jik ndam li jikko lool, ndam loo xam ne amul benn laam-laamee ci barke Serigne Touba. Ñu naa Parcelle loolu lañ bëgg, fier d'être ginnaaw Modou Lo, Parcelles Ouest, ànd ak moom stade, ànd ak moom ñibbisi.
Combat bu neex lay doon, mais li ma bëgg mooy Modou, su combat bi laajee arrière na arrière, bu laajee jàpp na jàpp, bu na bëre ak dal, bañ a déglu waxu nit ñi. Combat am na fu muy toll, fas sax am na foo xam ne bu fa taxawee soo ko arrière loolu dootul dem. Waxu malaaka te Yàlla li mu sàkk mooy arrière, bu arrière amul. Soo laajee arrière na arrière, avant laajee avant na avant. Loolu ñu bëgg, ndax Modou guddi ñuy toll nii, ñun waa Parcelle dañoo bëgg mu indi ndam li fii. Loolu laa bëgg man.
Mais Modou Lo tamit ni muy dëggale boppam dafa ëpp. Donc pour moom bu dawee rek dañ koy.
Waaw, foofu laay waxee nag, foofu laay ni mu dëggalee boppam. Am na foo xam ne dana laaj dëgg, am na foo xam ne bu laajee reculer na reculer, parce que combat bi combat la. Combat bi wax dëgg la, ñun waa Parcelle yëpp dañoo bëgg mu gagné. Waaw.
Incha Allah, Yàlla fekk jàmm.
Bii nii bu ngeen ko kiwee mooy xale yi dañ leen di ñime yéen.
Voilà, porte la boo xam ne ku warta dugg day dugg. Te Modou moom, wax dëgg Yàlla moom, bu dee bëre moom au moins boolu naa ko, wax dëgg Yàlla.
Lan nga koy wax mu def ko ci?
Li ma ko wax daal, le jour que mu préparé combat bi, def nànk, bu laajee arrière na arrière, ku doon arrière amul. Démb rek maa ngi toog naan su ma gisoon ko mu ko waxal na ma ko waxal fan ngeen gis boo ko defee gëstu leen. Su combat bi laajee arrière na arrière, yaa ngi dégg? Arrière nit du tax nga ragal ko, déedéet. Na mel ne ku ragal kii amata ragalu ko. Su ko defee si kàttanu Yàlla dana ko daan jël bu raw loolu.
Waaw, diggante Modou Lo Eumeu Sène de moom gisee wuñ ko nee na nu dul préparé suñu combat ni ñu ko war a préparé rek, di xaar Eumeu Sène nag ñëw ñu daan ko jël bu rëy. Modou Lo nag moom liñ koy wax moom bariwul, mooy na respecté suñu combat, parce que xool nañ ne combat yi jàll nii yëpp ni mu ko respecté ak bii am na différence daal. Combat bi daal moom am na différence lool, parce que gis nañ ne liggéeyul nu mu daan liggéeyee, mais tamit en même temps na fonkaat liggéeyam daal, gën a yokk jom bi ak yooyu noonu, xam nga, ba nga xamante ni moom bu ñëwee mook Eumeu Sène rek di leen gis suñu bopp ñun ñëpp, parce que ñun supporters yi sonn nañ depuis 2006 ba léegi ñu ngi si ginnaawam. Man mii di wax ak yow, Modou Lo commencé bëree ba mu yéen saako cooy ba léegi maa ngi si ginnaawam, temps mi bëree mbapat ba lépp. Waaw, Modou Lo moom ku ko xamul ku ne rek man xam naa ko, parce que xam naa mun bëreewam, xam-xamam beeg lépp man xam naa ko, waaw.
Mais dafa mel ni Eumeu Sène dafa commencé di def bataille psychologique, ndax keroog dégg ngeen li mu ko wax ne ko ni ki la juutal. Après Modou Lo xolu commencé nag di waxee neneen quoi. Est-ce que tam bu jour ba bu indee loolu Modou Lo du xolu ba tax mu saax-saaxee combat bi?
Non, parce que Modou Lo, non, loolu moom di jikkoom. Modou Lo moom bu nekkee si signature mun nga ko wax lu ne, mais bu xasee ba ñëw si lambo ji ba ngeen jàkkaarloo yow ak moom du neex a ñeme. Loolu moom xam naa ko si moom, parce que Modou Lo gaynde la, waaw.
Ndam laa leen di ñaanal de, mais bi bu ngeen ko ñàkkee lan mooy seen lan mooy devoir Modou Lo?
Non, ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla buñ ko ñàkk, mais bis buñ ko ñàkkee nag moom dinañ dem ba nga xamante ni moom dootuñ am bëri, dinañ bëri adversaire si làmb ji, parce que boo yëpp ñu ngi ñuy xaar, ay ñoom Ama Baldé, ñoom Sa Thiès, ñooñu boo yëpp, ñoom Elton, boo yëpp ñu ngi ñuy xaar daal, waaw. Buñ pertee làmb ji rek moom du suñu arrangement.
Ban conseil nga koy jox bu jour combat ba?
Ah, Modou Lo li ma koy conseillé mooy na jël temps am teey, xam ne ñun supporters yi ñu ngi si ginnaawam, waaw. Lépp li nga xamante ni war na si combat bi rek na ko def, waaw. Loolu daal lañ ko koy ñu ngi ko koy conseillé, waaw.
Yàlla na leen Yàlla may na.
Amiin waay soxna si.
Amiin, amiin, amiin.
Yow la wax ci diggante Eumeu Sène ak Modou Lo.
Moom na def nànk rek, ñu loolu rek nañ koy ñaan mu def nànk, ñu jàpp waa ji defeere rek comme dab. Yaa am gën a xam bu mu yàkkamte combat bi comme Eumeu Sène lu mu ko waxoon rek, nànk nànk rek. Loolu xool yooyu noonu amul sens, nu moo def nànk rek jàpp waa ji defeere, loolu rek laa mën a wax ñu.
Nañu ñu gis ni Eumeu Sène tamit taxaw na de.
Non, Eumeu day tiit, du jaar fu yoon di jaar, ay tëb barrière lay def, ini xaj signature di ini xaj. Loolu ku ñeme di nga ko def. Eumeu ragal la, na moo def nànk rek defeere ko, moo ko mun fuuf, waa ji ñemewu ko. Tapet la yoo, yéen waa Pikine yéen ñëpp ay tapet neen, ay ragal nañ. Ñoo ñeme moo xale bi neex ta ñeme de.
Dañu gis ne tam Eumeu Sène mi ngi commencé def li nga xam ne mooy bataille psychologique, parce que Modou Lo ku ko xam-xam ne xol bi dafa xaw a ndaw daal, da nga koy wax dara rek mu mer.
Non, loolu si làmb ji rek la, moo affaire de signature la. Yeesaa mu jekk Modou Lo, yow ku mu waxante signature yow yaay daanu. Bii passé lii kese, loolu respect la ko wax, respect loolu du dara. Ana luy juutal loolu day dara fii ñëpp moom ku ko daan si làmb na bokk di juutal xeet si làmb la bokk, dëgg loolu dëgg. Non, moom moo mun gan gi, nañ def nànk rek.
Waaw, xam nga rek combat bi moom mooy loolu, fi ñu ko jaaroon rek lañ koy jaaraat ah. Waaw, fi ñu ko jaaroon rek, waaw, parce que booy bi moom mooy loolu, am na fula, am na fayda, xam nga, te mooy loolu, waaw. Affaire bi moom fi ñu ko jaaroon rek, waaw.
Mais moom diggante Eumeu Sène ak Modou Lo, est-ce que gis nga Eumeu Sène moment bi ni mu toll ak fi mu taxawee?
Waaw, loolu du dara, loolu du dara, parce que premier combat bi gars yi loolu lañ doon wax, xam nga, naan boo ko ëpp moo ko ëpp bul, mais gis nga booy bi bu ñu sumee ko ñoom ñaar, xam nga, du feeñ. Booy bi noonu la mel, booy bi bu toogee nii rek nii sur le plateau da nga naan mooy loolu, mais bu ñu futtee ko ba mu def benn aller retour bu échauffé wu rek, xam nga ne mooy loolu, dañuy tolloo par force, waaw.
Gis nañ keroog ki nga xam ne moo di Eumeu Sène ci face à face bi da ko di tudd digganteem ak Balla Gaye, maanaam ni ko Balla Gaye daane woon mu xolu. Est-ce que bu jour G bu ko Eumeu Sène waxee loolu, sawaay du xolu ba fowee kombaam?
Non, léegi booy bi léegi kii la professionnel la, yooyu yëpp jaar na ci te xam na ko, xam nga, bataille psychologique yooyu mënatu ko def déstabiliser, waaw, parce que léegi dafa màgg ci làmb daal, waaw, lépp da koy teg ci yoon, màgg na ci, professionnel la, xam na ni muy gérer combat bi bu baax a baax, waaw.
Bu ñàkkee bi mbaa du bàyyi làmb?
Non, bàyyi làmb jamais, jamais, te du ko ñàkk sax, du ko ñàkk, parce que ñun xam nga yan am na yenn taay rek ñoo ñuy sonal ak yooyu noonu, mais tant que ñu ngi tolloo Modou Lo moom ku mu tolloo rek jàppal ni day jaar sa kaw, waaw.
Boo koy yokkuloo ak boo koy teeloo ci combat bi, lan nga koy wax?
Waaw, moom kenn dootu ko waxati dara ci làmb moom, parce que màgg na ci, xam na ni muy bëree, waaw. Saa bu daanoo nag defete ñëw rek, mais moom ni muy bëree du ko changé mukk, professionnel la, mooy li ma la wax sànq rek, waaw. Bëre bi moom kenn du ko moo tollatul fu ñu ko naan nii nga war a def, nii nga war a def wala nee, waaw. Instant moom professionnel la, waaw.
Bonne chance.
Waaw, ñoo far, waaw, ndam rek incha allah.
Wala bari lii nag lañ leen jëlale woon fi nga xam ne moom moo di unité 10. Ma daal di ñëw fas yéene woon a waxtaan ak fans Modou Lo yi. Modou Lo, sa fans yi dégg nga li ñu wax, nee nañ combat bi du combat boo xam ne da nga koy parax paraxee. Combat bi sa fans yi nee nañ da ngay jël sa temps pour am li nga bëgg, parce que Eumeu Sène nekkul mbër boo xamante ne nii da ngay ñëw bëreeg moom ci 10 minutes wala nga ñëw bëreeg moom ci 5 minutes, kon day jëlaat roi bi rek daal koy delloowaat Pikine yi. Sa fans yi ñoo ma yónni woon ci wax naa leen ko. Bari ma di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal équipe bu technique bu Infos Rewmi yëpp. Nii nag lañ koy sàlloo, lépp loo xam ne actualité la rek ñun dañ ciy dox wax ci ba benn information di leen ci raw. Jaajëf, ba beneen yoon ci beneen thème ak beneen actualité boo xam ne dama koy développé bokk ak askan wi. Tax na ñoom loolu la ñuy xaar ci ñun, ñun tam loolu lañ leen di jox. Jaajëf.